Ba pare ne du man. Moo tax man la il n'est pas courageux.
Non si Moom mu ñëw indemniser.
Il n'est pas courageux.
Non, c'est dama ne courage.
Bon.
Ousmane moom, déggoo li ma la wax.
Indemniser bi moo tax nga jàpp ne il est courageux.
Non, xam nga yow, Man mënuma d'accord parce que ba léegi ci micro bi nga nekk di avertir. Ousmane moo la ëpp courage.
Day saboté quoi.
Non, bu ñu waxantee dëgg, yow yaa ngi ci biir
Day saboté quoi.
Bàyyi ko rek.
Ousmane
Abu def abu tey tànk sabotage da taxawee.
Non, pas tant que sabotage. Ousmane, yow courage nga ci micro, mais Ousmane daf ñu wan courage micro.
Waaw, baax na.
Courage physique, courage terrain.
Eh, wàccu woon terrain kat, xale yi dina wàcc terrain.
Lan? Ousmane Sonko la mu wax, maa ngi ñëw, dañ ko kar.
Wàccu woon Moo xamoon na ni du dem.
Waaw, mais déggul Waaw, mais quand même, xam nga lu tax?
Xamoon na ni du dem.
Mais Wade ni mu opposé wala Ousmane opposé wu. Gis nga Barthélémy Dias, man loolu laay bañ. Macky Sall Tanor dafay nekk ñëw ne opposition républicaine, Barth jóge fële yegg si jël PS yóbbu leen fii.
Non.
Fii dafa leen fekk fii yéeg boo Barth moo lead bi taxaw. Ablaye Wade lan la ko nit ñi kiiwee woon ba 26 ans, c'est-à-dire yow yaay am, c'est-à-dire di nga def terrain wax ak askan wi ba askan wi yëpp déglu la. Comme Wade bi mu ne damay dañ xale yi dañ ne ko palais palais palais, mu ne leen non, du ma jaar ci ay cadavre. Mais forme Ousmane gatsa gatsaam daf doon wax ni y a pas de salon, y a pas de forme am. Man dama ne forme bi dafa am loo xam ni moom mooy opposition ni mu tuddee woon moom opposition, loolu laa ne 100 % daf gisuma ko.
Da ko réussir.
Da ko réussir parce que moom opposition moo doon pouvoir Pouvoir bi lu mu def, ma ne war na def lu ëpp loolu.
Ni mu ko gisee woon.
Peuple bi lu mu ne souffrir naa ko, mu ñëw taxaw si seen wet, c'est-à-dire noonu la noonu la defoon.
Opposé wu Opposé wu woon moom.
C'est-à-dire foofu moom laa wax ni foofu c'est-à-dire 20 heures Macky Sall, 20 heures Macky Sall, 8 heures moom sax bu ñu nee midi mu annoncé 21 heures, toog ba minuit, toog wax ak jàkkaarloog ñoom.
Moom mu ànd ak yow ñàkk ànd ak yow, boo kaasee rek mu ànd ak
Mais moom dafa assumé woon ni na booy solu ñu xeex, y a pas de terminer les kii de salon, terminer nangam nangam, moom loolu la waxoon. Daan ne bi ñu ne bu leen déglu ñu leen di wax nangam nangam, booy yi tamit dégg ko ci. C'est foofu laa ne nit mën nga, parce que dama Yoro Ja dane nous faisons avec vous opposition gatsa gatsa d'idée.
Gatsa d'idée, waaw.
Waaw, mais ana ñiy def gatsa gatsa d'idée? Kuy gatsa gatsa idée di nga rang buntu RTS.
Mais man maa ngi gatsa gatsa d'idée, man maa ngi gatsa
Ñu lay foowee.
Yow yaa ngi
gatsa d'idée.
Waaw, non, yow déglu ma.
moom mi ngi
Averti, ñu ngi gatsa gatsa
Pour Non, Non, man du ma opposant.
Yow yaa ngi gatsa gatsa d'idée.
Yow yaa waaw, mais man moom opposant laa, man maa ngi gatsa gatsa
Ñoom ñoo ma tuddee opposant. Man du ma opposant. Man Cheikh Oumar Diagne sax gagné na ma. Man si côté fi ma ñëwee nii su Cheikh Omar ma fa gagné.
Mais actuellement chômeur la de.
Non, Cheikh Omar du chômeur, dañ ko dénkaat mission.
Luñ ko dénk?
Dañ ko dénkaat.
Dañ ko dénkaat mission. Mu ngay doxaat mission am ba joxe doxaat rendez-vous.
Lan lañ ko dénkaat? Lan lañ ko dénk?
Ba mu yegg si Cheikh Omar day togg ba mu ñor mu génn.
Ah. Ah.
Ah non, Cheikh Omar day caaxaan. Yow, Cheikh Omar ku tiim fii suñu xalif yi wax leen li nga leen wax, wàccee wuñ la, nga laal ay tirailleurs ñu wàccee Ay caaxaan.
Wàccee la. Am na nekk ginnaaw.
Loolu la ma jaaxal.
Yow c'est que yow Jibi mu ngi def opposition am avec averti, di ñu avertir techniquement, di indi kii bi mu leer nañ ci micro bi.
Waxtu bi dab nañu. Donc
Moom yaa fi rawagum Ousmane.
Ci micro bi daal.
Waaw, ci opposition micro gatsa gatsa idée bi.
Micro bi
Wàcc bi mi ngi ñëw.
Non. Non, yow ak jiir, yow ak Yoro Dia, non, yow ak Yoro
Si terrain bi Daañu wàcc.
Xanaa sa élèves yi ngay àndal.
Non, yow ak Yoro Dia, Aïssatou Diop, yéen a ngi déroulé. Barthélémy Dias mu ngi déroulé.
Ak kii Abdou Mbow mu ngi Abdou Mbow.
Hein? Non, Abdou Mbow mu ngi déroulé. Barthélémy Dias mu Bougane, je le comprends.
Mais Bougane tamit dafa noppi.
Non, c'est normal. Moi je le comprends parce que dans les normes, Bougane sax bu fi amul woon opposition du am.
C'est vrai.
Parce que s'il y avait pas des médias ak Sen TV, bu Bougane taxawul woon résister teg télévision.
Teel a song
Mais par contre sax Bougane dañ ko sacrifié, dafa sacrifié wu ndax pour mu am une opposition.
Il a pris des risques,
Bougane a xeex sax ba ñu am point de départ bi. 3 mois, 6 mois yii nii, mais ay sa jabar yi xewoon yëpp Bougane a ko arrêté. Ñoom dem na ba Ousmane Sonko jël ko au sérieux, ba mu doon ci victime, ba mu téye ko, ba mu ne tëj bi sax dafa date bi génn.
Mais moom waroon na continuer tam.
Waaw, non, xam nga lu tax? Mooy Bougane objectif bi mu amoon mooy tey jii nii saa yu waxee dëgg Jakarta yi, Bougane génn na wax ak askan wi. Léegi Bougane pour l'instant li mu waxoon askan wi ci 6 mois yi, falsification chiffres yeeg yëpp, mais loolu moo nekk la réalité.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que Bougane dafa jóg opposé wu ba yóbbu leen Assemblée nationale. Bi mu yóbbee Assemblée nationale, Anta Babacar a ngi noonu jaawale boppam ci état la nekk.
Man de je n'ai pas compris.
Nga dem Pape Djibril Fall nga fële bi ñu laal CNRA ñëw toog.
Mooy quoi.
Parce que laal nañ ci waxu Barth bi ñëw toog.
Aïssata Sall dina damee le pion maire Aïssata
Waaw, c'est-à-dire moom laa dama ne la, c'est-à-dire dama wax ne la Xam nga sàmm, dama sàmm sa kàddu, dañoo ànd Bougane ak Barth xeex yenu xeex bi, xeex ko.
ci assemblée bi.
Ba mu jeex. Yow ñu yóbbuwuñ ko assemblée. Tey Thierno Bocoum gën a ko meilleur placé ci place am foofu. Yum dem assemblée keroog bi may doog a wax laa gis muy commencé di live noonu. Ibi benn kii ni di commencé def live. C'est-à-dire foofu laa la wax, dama ne au moins si l'opposition am nii mu am nii yëkkati 1 million 900 yi ñu leen di déggaat nii, c'est grâce à Bougane, parce que mu ngi yéen télé.
Non si mérite bi moom.
Mu ngi teg appareil Ba pare génn xeex, ñu téye ko ci, mu nekk ci victime, ñu tëj ko ci 15 jours, téye entreprise am te di xool di indiwaat loi publicité nar ko bloqué waat.
Am na lu mu liggéey.
Peut-être mu ñëwaat ak force.
C'est-à-dire non, dafa war xam nga luy wax mooy li mu waxoon moom si 6 mois bi Ousmane taxawee fii, ñu ne ñëpp ñëpp dañ koy may grâce. Ousmane balaa muy génn naan soxlawuma grâce, Bougane ko jiitu ci terrain bi. Ñi doon nice niceal nañ koy, Ousmane dafa génne leen soxlawuma. Bougane taxaw devancé ko. C'est-à-dire pour man Bougane le temps silence am pour mu wan nit ñi ni li mu waxoon si kanam moo nekk nii. L'affaire Barthélémy Dias ñëw taxaw, Bougane rek lañ gis si wetu Barthélémy Dias. Mu jóg wàcc taxaw xeex demaat ak ñooñ. Léegi ñeneen ñi ci des anañu sàmm sàmm sa kàddu bi ñu paree élection rek ñu song Barthélémy Dias. Kenn dafa waroon noppalu, kenn dafa waroon nelaw, parce que ñoom ci loolu la ñu victimé, seen tête de liste la ñuy sacrifié.
Abu, waxtu wi jeex na.
Ah, c'est ça.
Jeex na tàkk, mais dama bëgg juste.
Mais Jibi ñu ngi koy xaar ci terrain bi.
Tuuti rek li nga xamante ne moom la terrain bi moom nga xam ne di nga fa yéex a wàcc yow.
Demal Ousmane abal la jeget bu verte bi.
Xam nga man ragaluma.
Joxaat la kii bi.
Sauf que nag man benn affaire dafa am. Man je ne vais jamais profiter de la pauvreté et de la frustration des Sénégalais pour l'exploiter politiquement.
Très bien.
Ñun bu ñuy wàcc ci terrain bi, dañuy wàcc ci terrain bi indil Sénégalais ay propositions.
Intellectuel nga nag.
Woo leen ci dëgg. Duñ leen manipuler, duñ leen wax lu dul dëgg, duñu jël kenn di ko jaxase ak Sénégalais yi, duñ jël Sénégalais yi diviser ko en deux, nit ñi ñoo baax, ñi ñoo bon. On va unir les Sénégalais, on va réconcilier les Sénégalais autour de l'essentiel. Gëmloo ni dëkk bi président mënu ko defar, l'homme présidentiel n'existera pas et n'a jamais existé, mooy l'homme providentiel. Obama taxaw na Afrique, Ablaye Wade taxaw, ponkal yëpp taxaw, mu ne leen l'Afrique n'a pas besoin d'homme fort, l'Afrique a besoin d'institutions fortes. Loolu moo fi nekk. Homme fort amatul fenn. Ousmane Sonko bu yaakaaree ay homme fort mooy gérer Sénégal, dóor na loxoom ci ëkk. Ay waxi kese la. Voilà.
Waxtu bi dafa jeex tàkk.
Non, temps même am naa benn opposant buy jéngu jéngulu temps yi di ma mu may mbalak.
dama bëgg xoolal nga may ma
Aba mu Aba temps yi mu Aba Mbaye daf may mbalak nii naan ni, mais mu gis naa ko mu ngi jéngu. Mais jéngu.
Mais Abba ndaanaan la di.
Mais ak costume yu rafet yi.
Ah oui, mais ndaanaan la, c'est un jeune, il a de l'ambition. Man dama gëm loolu man.
Non, gis naa ko di temps yi sorte mi nee naa bu continuer nii Non, bu continuer nii.
dama gëm loolu man li muy def, je l'aime bien. Parce que xam nga tax j'aime bien ce qu'il fait? Parce que contexte bi nekkul waxee te mi ngi wax. Et ça c'est important.
Mais mu
Waaw, ñu bëri nag ñi noppi nag ci contexte bi lañ tax ñu noppi fi mu nekk ñemewuñu.
Mais ñoo xam mais ñoo xam Mais ku sa ay privilège wala ku sa ay position wala ku sa maanaam sóoraale sa confort matériel bopp tax nga ne pat bàyyi Sénégal mu nekk ci fii mu nekk nii, mais les Sénégalais vont se décider un jour.
Waxtu bi moo ñu
Bis boo leen soxlaa Sénégalais yi buñ boo waree wax seen wax, waxoon seen wax. Bis boo leen soxlaa Sénégalais ñu wax seen wax.
Aba Mbaye, génnal sa bibliothèque bi, bàyyi français yi nga ñëw ci olof góom wàcc.
Yow.
Nga def si parce que Aba Mbaye, génnal bibliothèque bi, wax ci olof ci sénégalais yi, ndar kàllaama ndar nga wàcc.
Kàllaamay Kocc wala
Kàllaamay Kocc, ndar ndar yi dañoo am seen langage.
D'accord.
Mais problème bi mooy li Jibi nee na d'accord na, yaa ngi ci yoon bi, xam-xam macha Allah.
Abou Diallo, émission bi jeex na.
Mais léegi nag il faut nga wàcc wax ak nit ñi, parce que moom ñaari moo olof mu dugal ci livre français te ñun yoruñu bibliothèque yi mu yor, yoruñu bibliothèque yooyu mu yor.
Émission bi jeex ci Maa ngi bëggoon Djiby Ndiaye ñëwal ma tuuti ci projet première dame bi, mais xam naa ne dañ koy bàyyi ba suba, ndax waxtu bi fi mu nekk nii jeex na tàkk. Wax dëgg Yàlla, romb nañ sax waxtu wi, ndax depuis ma xool ban heure la ma sa Saliou envoyé woon fin de l'émission.
Non, Jibi moo aalu, dama ko cuq opposition micro.
Tey moom
Opposition Opposition micro.
Dama koy bañ. Non, damay bañ.
Nangul pour le moment.
Li ma la wax.
Averti micro.
Nangul.
Ñun dañuy wax ak Sénégalais
Le parti averti pour l'instant mu ngi ci micro yi.
Wàcc woo leen bu ñu leen waree wàcc woo leen. Nee naa la réew mi réewu démocratie la, te bis bu ñu waree wàcc ci terrain bi, kenn mënuñoo tere wàcc ci terrain Waaw, kenn mënu ko rek ci àdduna.
Djiby Ndiaye day wàcc.
Yow ak Yoro Dia moom yéen a ngi def seen opposition.
Kenn mënuñoo tere wàcc ci terrain.
Ñu non, ñoom moo Yoro Dia ñu ngi def seen opposition micro bu jaar yoon.
Fekk ni ñun Sénégalais yi ñuy wàccal, dafa fekk ni ñu nekk dañu bëgg mu nekk Sénégalais yoo xam te ñi ngi fi am ba léegi. Sénégalais yu xam bëgg te am ambition pour Sénégal, ñooñ lañu kii. Soxlawuñu kuy taal, soxlawuñu kuy rayante, soxlawuñu kuy deewan deewoo. Sénégal rayante du ko defar. Bu rayante doon defar Sénégal.